Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak siyaara di ko jëme ci yéen, te di ko teg ci loxol borom woote bu mag bi di Sëriñ Abdou Samad ak bokkam yu baax yi ànd ak moom di ko wettili ci liggéey bi muy defal maamam ak bokki taalibe yépp ak wëlëri ak soppe yépp. Comme ni ko Cheikh Afia waxe, li ñu séddee ci jataay bi mooy étape bu jëkk bu mujj ci étape bi yi nga xam ne Xaadimu Rasuul jaar na ci biir liggéey bi nga xam ne moom la jaayante woon ak boromam ci liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Abdou Samad dafa waxan ne comme bis bi mooy bis bu ñuy fàttalikoo dellu si sëriñ bi bàyyi ko ci géej gi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sunu borom subhanahu wax: wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabbar shakur. Subhanahu moo santaane ñuy fàttali événement yi jàll te di bàyyi xel leçon yañ ca war a jëlee. Bu dee loo xam ne tiis ak metit la àndalan, muñ ga ca góor Yàlla ga jële woon ba Yàlla faye ko ca lañ ko ca faye, moo waral likulli sabbaar ja. Waaye bu dee événement boo xam ne xiiwal ak mbégte la indi it, xiiwal googee sunu borom subhanahu defalan jaamam boobu yi bam sant ko ca cant yu rëy, buñ koy fàttaliku ñun itam taxawaay bi jullit war a am ci sant boroomam ci boo ko defalee lu mënta defal boppam lañ ci war a jëlee. Sëriñ Abdou Samad ne woon kon nañu laal ci nu gaaw rek ci kon ñibbisi googu agsi nag ci li nga xam ne mooy étape bu mujj bi. Xam ngeen ne sababu zahir toujours ci étape yi sëriñ bi jaar yépp day ànd ak sabab bi baatin. Bi ko noon yi génne réew mi, seen jubluwaay moo dan maanaa taxawal wooteem bu mag boobu ak fay taalam bu rëy ba bu mu taalan, ndax jàppan nañu ne 7 at su ko génnee nekk bitim réew, wan gannaaw li mu sampan bàyyi ko gannaaw, te loola nekkan ci njëlbeenam, ndax première génération bi nga xam ne ñoom la njëkk a noppi ci ñoom ba responsabiliser leen, bi mu tàmbalee ci bu ñaareel bi ca la ñu ko génne. Ñu jàpp nag ne bu amee 7 at ci bitim réew, ñooñu mu fi bàyyi amuñu benn contact ak moom, xamuñu ci moom dara, mën nañoo jaaxle sax ba dem paneen seeti kaneen wala seeti leneen. Loolu lañ ci jublu woon. Waaye sunu borom subhanahu ci biir liggéey ba, xam ngeen ne mu fayee ko ca lu jaaxal lool ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon, ndax bi mu dellusee ba andi sëriñ Caam bu rëy ba, fekk na fi ñim fi bàyyi woon ñëpp fa tabaarakallaahu ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk, ba góor Yàlla woowe mu sampan képp koo xam ne bi muy dem 10 nit la bàyyi woon ak yow ci misaal, nga di leen defar. Bi mu ñëwee fekk na lu ëpp 100 nit yu laxasaayu ànd ak yow, jaayante ak yow, nga di leen defar. Yoon wi gën a yaatu, gën a yàkkaliku bu baax a baax. Lam fi bàyyi wari dara mbiju ci fa tabaarakallaahu. Bi mu dellusee nag, nit ñi ñépp nag ñi fi bàyyi woon Ci mboolam goxi Sénégal yépp riir nag ñëw di jaayante ak moom. Loola nag tax ñu jëlaat beneen xalaat ci génnewaat ko, yóbbuwaat ko faneen, te xamuñu ne booba dañ koy dimbale ci xiiwal gu réy gu yaatu gi nga xam ne moom la indi. Dañ koy dimbale ci nu mu koy séddalee, parce que gànnaar gañ ko yóbbu, sabab ba mooy jàppoon ne maanaam bu ñu demee dana am complexe d'infériorité ci kanam naar yi, nga xam ne ñoom it dañuy am complexe de supériorité ci kanamam. Ndax pour ñoom nit ku ñuul jàpp nañ ne bu ñu yóbboo sëriñ bi ca teg ko ci loxol Cheikh Sidiya mi nga xam ne moo doonoon sëriñam, way juru Cheikh Sidiya moo doonoon sëriñu way juru sëriñ bi, kon du doon lu dul ab donga bu topp ci gannaaw sëriñam. Ñeneen ña ca des seen naar yi it, comme nit ko xong ak naar ni muy jàppee nit ku ñëw di ko ko xoole, jàpp nañ ne bu fa sëriñ ba demee itam duñ ko may muy wane di ak melokaan wam ba mu yóbbaale, duñu ko xajal te dañu ko sonal lool, surtout nag ci ay masala ak lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu diingat ko ak suufeel mbiram. Waaye ba ñu demee safaanub loola moo am. Cheikh Sidiya ci boppam moo ko teg ci jat ci cër boo xam ne du cërub kuy xoole nit ki sax ku ma sa doon sab taalibe, waaye kuy xoole nit ki kat royukaay buñ war a roy, nit koo xam ne itam géej la guñ war a tàng ci moom. Waaye naka noona it yeneen gàddinaar ya yépp, boroom xam-xam ya ak ña fa aman cër ñépp it dañoo riir wut ci sëriñ bi. Ñenn ñi di sàkku ci moom mu yeesaleen leen awraat yañ yoroon, ñenn ñi di sàkku ci ñoom mu wan leen yoon wi leen di àggale ci Yàlla, ña cay boromi xam-xam di sàkku ci ñoom mu gàgganti leen ci ay masala yoo xam ne lëntan na leen. Te xam ngeen ne masalatul ma'iya bi nga xam ne sama doom Sëriñ Isa ñoom ñii ak ñiy bind ci gànnaar leeral nañ ca lu bari ci ay fatawa. Kon mu nekk loo xam ne kon ba tey lañ doon séentu ba tey gisuñu loola, ndax tey lu baree bari ci ay kilifa yooyee di ay naari gànnaar, di ay awliyaullah, di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo jaayante ak moom nekk ay taalibeem. Bañ fa jógee ba andi ko ca yéen, ca yéen it loolu lañ ca jublu woon, ne kon nañ ko yóbbu foo xam ne du accessible, du neex a dem te duñ ca yam, waaye dañuy limiter ña fay dem. Te kenn ku nekkit bala ngay dem dafa am ay charte yu ñuy tëral ci yow yoo xam ne li fekk remplir ko, mëtaloo ko, duñ lay may nga mën faa dem. Te boo ko matalee it da ngay dem ci commandant wu cercle bu Louga mu jox la autorisation nga mën faa àgg. Waaye loolu lépp tey mel ni dafa yokk pësteef ak yittey waa réew mi. Tey muy loo xam ne ci période Ceyeen mboolem góor Yàlla ak kilifay diine yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon te jotuñu woon a jaayante ak moom lu jiitu muy dem ci géej gi, muy këri doomi soxna yépp, man dañoo wax ne ci période Ceyeen lañ ànd ak seen mbooloo ñëw fekk ko fa fee jaayante ak moom. Comme ni ki nga xamee ne ca gànnaar ja mag yi wëy maam yi ku baax kii doon yëkkati kàddu yu am solo, suñu bokk yu baax yi tey di waa kër maam Moxtaar, maam Mor Xarisi ak maam Malick Basin. Xam nga ne ñoom ñaar ñooñu gànnaar lañ ko fekk, fa lañ jaayante ak ñoom ak Serigne Aliou Seck Wanaar. Waaye ci Ceyeen it mag ñu bari ci magi Mbakol yi ak Kajoor ak Bawol, bokk na ci sama maam Serigne Mirina Sill, ànd ak 20 penc Tayba ak benn ak 20 penc Tayba ñëw jaayante si. Sama maam Serigne Mañaaw Silla bu ñaxal noonu la def, ànd ak waa ñaxal gépp ñëw jaayante. Waaye Serigne Tayba mut fa ànd ak mboolem penc yi sant ja yëpp fekk ko Ceyeen, ànd ak condition yooyu yëpp. Kon muy loo xam ne kon lañ bëggan ca loola lépp amul. Lu bari ci tarbiya góor Yàlla yi nga xam ne itam ñoom la fi bàyyi woon, bàyyee leen ak sëñ Mbacke Bousso ak maam Thierno Ibrahima ak sëñ Daam Abdourahmane, ñoom ñëpp muy ay ñi nga xam ne ay tout tànk lañ woon, ñu war a def ci ñoom alxuraan ak xam-xamu diine. Mën na ñoo xam ne ci période Ceyeen bi foofa la defar seen tarbiya, kon taalif fa ay téere yu baree bari.
Léegi nag ñu ne kon fi ci des kon mooy Njaareem. Njaareem nag comme dëkk la boo xam ne comme mënuñoo tee nit ñi ñëw fekk si ko fu mu nekk, kon nañ yóbbu ko foo xam ne comme moom defar gone yi ak ndaw ñi moo ko itteel, nañ ko yóbbu foo xam ne la fa nekk ci pagaay, dégg nga, ak xeeti barab yu ñuy noose ak yu mën a yàq ndaw ca cinéma yaag boîte de nuit yaag ak lépp loo xam ne lu mën a attirer attention ndaw, buñ ko yóbboo foofu moom day nekk barab boo xam ne tey lam bëggan du ko man, ndax lu mu yendoo defar tabax ci bëccëg bi, bu guddee tey noon yooyee ak yooyee fa nekk màbb ko. Loolu moo waral ñu yóbboon ko foofa ngir yaakaar loola. Dégg nga lam ci wax: raamoo masiri ila Jurbel la daa la sasin law allimoo sirra ma fi seyri maaraamoo. Ñi ngi may andi Njaareem, waaye bu ñu xaman li ma Yàlla subhanahu nara defal ci andi gi, duñu ma fi andi. Xamuñu ne booba Njaareem mooy période bu mujj bi ci ab liggéeyam, fa lay àggalee liggéeyam bépp, fa lay wanee nag ca wàllu théorie ak pratique mboolem yoon wi nga xam ne moom la war a teg ñi nga xam ne mooy góor Yàlla yi nga xam ne ñoo war a saytu ab liggéeyam gannaawam ba du mejji du yàqu. Kon muy période boo xam ne mu mën nañoo wax ne période bi ëpp solo ci dunduk sëriñ bi la, parce que lam fa am mën nañoo wax ne ba mu tàmbalee woote bi ba jamono yooyu amu ko ci benn barab, 15 at yu teg yoo xam ne génnu fa, te mboolem góor Yàlla ya nga xam ne ñoo àndan ak moom ca njëlbeen, ñam ca tànn ñëpp ñu ànd ak moom wéttili ko, ñoom ñoo nekk fi peggam ànd ak moom liggéey booba. Loola waxtu wu nekk muy bu leen soxlaa mën a dëkk bi muy Njaareem, mu nekk bëkk boo xam ne li ko caractérisé mooy civilisation occidentale ak li nga xam ne mooy coutume ak traditionnel ñi nga xam ne ñoo fa cosaanoo, te la ci ëpp di suñ bokki séréer yi nga xam ne ñu ci bari ci ñoom booba sax duggawuñ ci biir islam. Civilisation occidentale buñ ko waxee mooy cinéma yaag, boîte de nuit yaag, casino yaag, lépp lu mën a yàq gone, seenu dëkkiin, seenu comportement, lépp loo xam ne nañuy dunde ci biir Europe, loola rek lañ transformé, transféré, andi ko fële. Te mboolem ña nga xam ne it ñoo ànd ak ñoom ci ay Sénégalais yëpp itam dañ leen a soppi ay tubaab yu ñuul yoo xam ne ñoom it noonu lañ doon dundee. La ca toppit mooy sunu bokk yi nga xam ne ñoom lañ wax, nga xam ne ñoom ci diine yu njëkk ya lañ doon dund, nga xam ne itam ay xuu, ay tuur ak i mbaanaar, dégg nga, ak i xàmb, yooyu rek lañuy jaamu, dégg nga, ak tëgg ak pecc. Loolu maanaam atmosphère boobu ak loolu la fekkan mu caractériser li nga xam ne mooy Njaareem. Waaye sëriñ bi rek bi mu agsee rek, liggéey bi mu njëkk a def ci biir liggéey bi, parce que Seexal Xadim étape bu nekk ci étape yooyu nga xam ne ci lañ ko jaarale, fa tabarakallahu, ci stratégie am, maanaa dafa adopté wu ak réalité yi milieu social boobee, ca maanaa uslub wala méthode tarbiya ak defar ga nga xam ne moom la fay def, da koo méngale ak na milieu boobee mel ak la milieu ba laaj. Fenn fu ci nekk moo waral li ko caractériser ci wàllu xitma ak ci wàllu liggéey bokkut ak la caractériser étape ba ko jiitu. Bi mu agsee, li mu njëkk a def mooy fexe ba transformer dëkk bii ba mu nekk dëkk boo xam ne la ca ëpp lépp boo fa duggee xam ne dëkkub lislaam a ngi nii, dëkkub ay jullit a ngi nii, jëlee ko ca melokaan wooyee. Loolu moo tax bi mu agsee ba nga xam ne tubaab yi jox nañ ko fii mu nekk, waaye espace bañ ko fa jox bu xaw a limité wu la, dafa laaj ña nga xam ne ñoo fa dëkk yépp, ci ña fa dëkkan ci cosaan lañ fa am ca suuf, lépp luñ ko ca mën a baaxe mu jënd ko pour dolli ko ca lañ ko ca jox. Jënd fa lu yaatoo yaatu ci suuf, dolli ko ca la ko tubaab yi joxan. Bi mu noppee nag, góor Yàlla yi nga xam ne ñoo ànd nag ñoom ñëpp ca njëlbeenu liggéey ba, mu tànn ca ñoo xam ne ñooy ñëw dëkk ak moom, peggoo ak moom, ànd ak moom, nekk ay ansaaram ci liggéey boobu. Xotti penc mu yaatu, rëdd ci penc ma jàkka pour ñëpp, waaye la wër penc ba yëpp itam Mu entouré ko góor yàlla yooyu nga xam ne ñoo koy jàppale, waaye natt penc ma mu yore wàccuwaayu xibla, wa yor wàccuwaayu jàkka. Waaye yëmul ca loola, ba mu defee loola ba noppi dafa digal nag rakkam ji baax ca Cheikh Sidil Muxtaar di borom gaawaan ci côté nord bu Jurbel, muy nord bi féete penku, mu sanc fa ab quartier boppam. Sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci côté nord bi féete sow, mu sanc fa ab quartier. Waaye sant itam digal Cheikh Mbay Sarr itam, Serigne Mbay Sarr ci côté sud bi. Noonu la ñu def moom mu nekk ci côté penk bi, muy ñetti quartier yoo xam ne tey boo demee Njaareem tey mën ngaa wax ne 70% ci ña dëkk biir Njaareem yëpp ci biir quartier yooyu la ñu dëkkee. Sëriñ bi fexe ba kon li ëpp ci ñi dëkk Njaareem yëpp noonu la def installé quartier yooyu. Kenn ku ci nekk nag lancé appel ci say taalibe yi nekk ci différentes régions Sénégal yëpp, nga fekk si leen foofa ànd ak ñoom liggéey bi. Ñenn ñi itam gàddaay ci seen coobare fekk si leen ba nga xam ne mu nekk ay quartiers yoo xam ne yu mag a mag la pour li nga xam ne tey mën a soppi li nga xam ne mooy caractère u dëkk ba. Mu doog a tàmbali nag la jëm ci wàllu liggéey ba. Liggéey bi xam ngeen ne Seexal Xadiim, comme niñ ko waxee, liggéeyam ñaar la, mooy li nga xam ne digganteem ak boroomam rek la, yoonu kenn newu ca. Nga xam ne digganteem ak boroomam la, loola kenn yoonu kenn newu ca. Ak liggéey bi nga xam ne nag moom lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola itam séddali ko ci ñaari yoon, comme ni nga ko waxee, mooy liggéeyal ko ci dundal sunnaam ak tasaare am njàngaleem ak yeesal risaala bi nga xam ne moom la ko sunu borom subhaanahu joxoon. Loolu nag mooy li nga xam ne bi mu agsee Njaareem fa tabaarakallahu, loola ay anam yu bari la. Am na ci anam goo xam ne mooy gi jiitu te mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay taalif bil mati wa salaati alayhi. Loola mooy liggéey bi nga xam ne maanaa étape ba mu dem bu nekk moom liggéey boobu fokk mu ànd ci. Waaye liggéeyal ko nag ci defar bindeefi yàlla yi. Loola bu ñuy wax yeesal gi nag loolaa tax. Ci lan jàngal leen bañ xam li ñu war a xam, waaye wëlbatiku yar leen, defar leen bañ mel ni ñu war a mel. Ñaar yooyu muy jàngal leen ba ñu xam li ñu war a xam lépp ci lu leen sunu borom subhaanahu digal, waaye wëlbatiku nag yar leen bañ mel ni ñu war a mel. Loola nag da caa liggéey liggéey bu rëy ci Njaareem boo xam ne jéggi na dayoo. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi léppam te la ca ëpp lu muy santaane lu nekk, comme ni ko borom xam-xam yi njëkk na jiitu waxee, mooy li nga xam ne mooy xam. Xam awalu waajibin alal muridi tahsilu zaadi i mina tawxid. Liggéeyu sëriñ bi ci defar nit ki mooy fexe ba mu xam li mu war a xam. Loolu moo waral ci xam gi fokk nga am jumtukaay yoo xamee. Moo waral ci état bu Njaareem, comme ni ko kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu woon waxe, et taarif na fa ay téere yoo xam ne yu ama am solo ci li nga xam ne moo di wàllu xam-xam, surtout nag ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu maanaa at tawhid. Waaye ndax am na téere yu bare yoo xam ne gis ngeen ko, bokk yi tudd nañ ci ab lim boo xam ne ci période boobu nga xam ne moom la nekk Njaareem ci la ko taalif, mu ci wàllu tawhid ak yeneen xasiida yoo xam ne dafa aju ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ca gannaaw loolu nga xam ne moom la ci taalif ci ay téere, bokk na ca maanaa delloosi ci li caractérisé madrasa Njaareem, muy delloosi daara ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawalan te Madinatul Munawwara, te muy daara joo xam ne bi fi yonent bi jógee ba léegi dafa mel ni dafa raaf. Daara joo xam ne amutoon daa, Amutoon xalima gu ñuy bindee. Waaye daara joo xam ne góor Yàlla yépp, Abubakar Siddiq ca la génnee, Omar ibnul Xataab ca la génnee, Ali Ibnu Abi Talib ca la génne, Ousmane Ibnu Affan ca la génne. Xaala Rasulullahi ju ngeen dégg ca daara jooju la génnee. Mooy xam-xam ba Yàlla def ci dënnam moom Rasulullahi bil wahyi awil ilham, mu di ko sotti ci dënni ñooñu nga xam ne ñoom la jàkkaarlool ci ay jataay yu wuute. Daara jooju tey xaala Rasulullah ju ngeen dégg ca la génne. Sëriñ Tuubaa nag daara jooju lañ njëkk a delloo siwaat ci biir Njaaréem. Waxtu jullee bu nepp, surtout diggante takkusaan, gannaaw takkusaan wala diggante timis ak gee, mboolem ruwaadu masrabi yi ñi gàddaay ñëw fekk si ku ñëpp ngir defaru góor, maanaam ña cey ay ndaw ak ña cey ay mag, ña jàngan ba jeexal lu bari ci ay téere xam-xam ak ña nga xam ne dañoo jàngal lu digg doomu ak ñi juttoon a jàng, ñoom ñëpp daje fi moom muy tomb tombam yooyee ci wàllu fànnu xam-xam yépp, di leen ko jox ci ay misaal ci làmmiñu wolof yu leer naññi, waaye di leen ko leeral ci anam bi nga xam ne tey ci lañ koy déggee. Muy jataay yu am solo yoo xam ne tey lu baree baree bari tey ci li nekk ci biir kàggu yi tey ñu di ko jàng di ci dellu, danañ ci dellusi ci kanam tuuti, ca jataay yooyee la génne woon. Nga xam ne na sahabatu rasul defaroo woon ca biir jataay yooyee, seeni dënn feese woon ca dell, noonu la ñoo wëran Seexul Xadiim seeni jataay feese woon ci wàllu googu. Waaye gannaaw loo ñooñu nga xam ne ñooy kuréel boobu nga xam ne ñoo mooy li nga xam ne mooy taxawaay boobu nga xam ne mooy bu njëkk bi nga xam ne moom la aman ci wàllu jàngale it ci biir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa amaat nag beneen taxawaay boo xam ne bu mu aman ci wàllu tarbiya bi ci boppam, muy jàngal nit ñi bañ xam li ñu war a xam, waaye tarbiya leen ba ñu mel ni ñu war a mel. Waaye ci wàllu tarbiya bi nag la ci jiitu woon mooy tàggat leen ci jaamu Yàlla ak jikkowoo melokaan yi nga xam ne moom la ab julit war a mel, mu def ko ci ñoom. Waaye tàggat leen nag ci maanaa liggéeyal Yàlla, muy xidma ci bindeef yi. Waaye tàggat leen ci lan? Maanaa kasbul alaal, mooy fexe ba fàggu lu lew loo xam ne da nga ci mën a sukkandiku sàmm sa diine ak sa ngor ba doo dépendre ci kenn. Ñeent yii ci la sëñ bi doon tarbiye ñi ànd ak moom. Bi njëkk ci bi nga xam ne moo ci njëkk nag, et comme ay catégorie la woon ci ñi fa ñëw, kenn ku ci nekk gannaaw tàggat gi ci jaamu Yàlla ak defar jikko yi, dafa am xitma bu mu la doon defloo. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ay doomi soxna lañ, jóge ci këri diine yi, nga xam ne ku ci agsi bi ngay ñëw fekk na jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xamu diine itam fa tabaarakallaahu ba lañ ca war a jàng lépp nga jàng ko. Ñooña ba mu ñëwee liggéey ba mu leen doon liggéeyloo ci wàllu, waaw kay, ci wàllu sàmmonte ak sàmm ndono li nga xam ne mooy ndonol islaam li mooy la ci jiitu woon. Loolu moo waral mu amante lim boo xam ne ñoom jàng alxuraan képp la leen doon def loo. Waaye wax leen nag alxuraan ji ngeen di jàng mu nekk wir na ngeen ci fasaale sunu borom subhaanahu wa tasaare lislaam ci réew mi ba lislaam not fi nekk fi diine ji nga xam ne mooy nekk diine ju not, waaye defal réew mi jàmm ba dara loo xam ne luy indi aw ay ak i béjoo ci biir ñi dëkk ci biir réew mi du ci am. Loolu la leen santoon. Sëñ Mat Lamin nee na ñu saxal muy groupe boo xam ne ñaari kaamil la ñuy saxal suba bu ñu jëlee suba, benn kaamil bu ñu jëlee tisbaar, benn kaamil bu ñu jëlee takkusaan ak juróom-ñaari kaamil bisu àjjuma. Waaye moo sàkkaat beneen groupe boo xam ne nag seenu liggéey lépp lu mu doon muy dundal ndono li nga xam ne daanaka boo génnee Sénégal beneen réew doo ko fekkaat ci dundu alquran ak sàmm ko.
Muy xam nga bokk na ci aada yi Sénégal ak ndono li nu Yàlla defal, mokkal alxuraan, wëlbatiku bindu ko te doo ko gis. Mu sàkk équipe boo xam ne pour saxal ndono loolu ba mu nekk fi, amuñu benn liggéey lu dul loolu. Kaamil yooyee mu di ko jël di ko terale ganam yiy jóge ci kër yi di ko setti. Waaye mu amaat muy groupe boo xam ne fa tabaarakallaahu mbooloo lañ mu takku woon, moo xam ne danañ ca bokk na ca ña ko jiiti woon, sëñ ma jëmb si la ak sëriñ Mor Alima Gueye ak maanaa mos kii ak maneen mbooloo mu bare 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 moo xam ne Mafatib Lo ca la bokkan, ak ñeneeni mbooloo yu takk yoo xam ne loola rek moo doonoon seen liggéey, muy bind ay kaamili alquran. Waaye mu amaatan nag beneen groupe boo xam ne ñëpp war nañ leen di ñaanal, ndax bari na loo xam ne buñ ca jotee ñoo na ko jox. Xam ngeen ne Seexal Xadiim mboolem li mu taalif lépp ñu naan ay téeméeri téeméeri boppam lii la ko bind. Moo xam ci bi mu nekkee ci géej gi, wala bi mu nekkee gànnaar, wala bi mu nekkee Ceyeen. Waaye ànd ak loolu lépp tey néew na nga gis ci public bi, ci sunu biir nun ñii, benn xasiida képp boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind min ca bidaaya ba ci ni aaya, muy téere xasiida gu mat goo xam ne sëriñ bi moo ko bind wala téere xam-xam. Lu waral loola? Seexal Xadiim dafa na yooyu daf leen a tànnan bis benn bu nekk mu jël ab lim bu takku ci téere yooyu, ñoom la wóolu woon ci seen sell di leen jox ñu di ko sotti. Luñ ci sotti ba noppi delloo ko day bi mu téye ko. La ca des nag mooy la nga xam ne tey bu xasaayid ak mu àllafaat yooyu tasaaroo, loola moo ko fa andi. Ndax lam bindalan boppam moom daf koo téye, waaye équipe boobu nag ñoo doon sotti téere xam-xam yooyu di ko andi. Loolu équipe bu mag la boo xam ne bokk na ca ñamu tànnan di ko def. Sëriñ Masamba rakkam ca la bokkoon, Sëriñ Babacar Sill ak sëriñ mu Amadou Zeynabu mi ñu doon nettali, ñaari doomi sëriñ Mirina Sill ca lañ bokk, sëriñ Mor Mbàkke Doj ca la bokkan, sëriñ Mor Mudu Mor ba Mbampane ca la bokkan, waaye sëriñ Madu Xëri Ñangit ca jooj ca ñoom tànnan la ak ñeneen ñoo xam ne amuñu woon benn liggéey lu may sotti loolu nga xam ne sëriñ bi da ko bindan ci loxol boppam. Waaye yëmut ca loola, yeneen téere xam-xam yi nga xam ne dafa raaraan lool tamu di ko sàkku di ko wutlu gànnaar ak ci réewu arab yi, loola lum ca masaa am ba noppi day digal ñooñu ñu sotti ko yeneen doomi soxna yu jóge ci këri diine yi te amuñu ko, mu di leen ko jox. Muy liggéey boo xam ne bu aman solo, boo xam ne équipe boobu dañ ko def. Waaye mu amaat équipe beneen boo xam ne liggéey bañ doon liggéey bu yéemoo yéeme la, muy loolee ñu doon bind muy kaamil ya dafa aman beneen warasa bu fa nekk boo xam ne ci doomi soxna yi ñoom xam nga lu ñuy liggéey, defar daa, defar daa ak xalima ak sàttaar. Parce que xam nga xalima yi yiy bind kaamil yi ñetti xeeti xalima la. Xalima bi nga xam ne mooy bind yax bi, xalima bi nga xam ne mooy bind maas, ak xalima bi nga xam ne maanaam diggante laaye fi ñu yam ak araf yi nga xam ne dañ ko war a xëcc ak yi ñu war a xëcc, muy màndarga yooyu xalima ba ko cay def. Xalima benn bu nekk dafa aman daa. Loolu dafa aman mbooloo moo xam ne loolu moo doon seen liggéey. Bokk na ca Sëriñ Masiar Antama Jama bu ok.
Allahu akbar. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kon rek nu njëkkante waxtu wi delluwaat ci fi nu yaman ci première équipe bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon liggéeyloo te seen xitma aju wan ci sàmm li nga xam ne moo nekkan patrimoine culturel islamique bi nga xam ne moom la réew mi ak yoon wi aman. Wax nañ leen ne ñi jiite woon ña doon bind kaamil yooyu muy sëriñ ma jëmb Silla, Cheikh Mouhamadou Bachir Cissé ibnu Jaaxa Cissé ak Cheikh Mouhamad Zeyn ibnu Ahmad ibnu Taya nekk benn Mauritanien, ak Cheikh Ma Fatim Lo ak Cheikh Mor Alima Guèye. Ñii ñoo doon jëwriñu ñii sëñ bi doon liggéeyloo ñiy bind kaamil yi. Waaye bu dee ñi nga xam ne nag ñoom laay wax ne ñun war nañ leen di ñaanal bu baax, ndax xasaayit yeeg téere xam-xam yeeg yépp ba agsee ci ñoom ci barkeb seen liggéey booba la. Ndax sëriñ bi lim bindaleen ci loxol boppam ñooñu la ko daan jox, ñu di ko sotti muy téye day ba lañ sotti mu jox ko sëriñ Masamba mu téye ko, ba loola moo tasaaroo ba agsi ci nun. Ba loolu moo waral dana jafe lool ci pénc mi nga gis fi ak xasiida wala téereb xam-xam boo xam ne sëriñ bi moo ko bindal boppam la tàmbalee ca bopp ba mu jeex. Te sëriñ bi de amutoon secrétaire ba mu nekkee Gànnaar ak ba mu nekkee Gabon ak bi mu nekkee ci yéen, lépp lu mu taalif wala mu bind ko ci xam-xam ci loxol boppam la ko bindee. Waaye nag ñooñu mu tànnan muy ay doomi soxna yu mu wóor yu sell, ñoom la doon bind loolu. Waaye li yéeme lool mooy équipe bu mujj bii moom laa toll wan nga xam ne ñoo doon fabriquer xalima yi, waaye ñooy fabriquer daay yi. Ñooña liggéey bu am solo la ñu doon liggéey ci loolu. Bokk na ca sëriñ Modou Kan doomi sëñ Mor Warxa Kan ak sëñ Modou Dieng doomi sëñ Wajja, waaye ak sëñ Baseer Anta Ma Jama doomi sëñ Bamba Sill ca Taïba Dakar. Ñooñu ñoo daan jiite woon équipe boobu nga xam ne ñoo daan defaral ay sotal ay xalima, muy ñetti xeeti xalima yooyu ma leen wax sànq, ñiy bind alxuraan ji ak ñiy bind téere xam-xam yi, waaye ñoo daan fabriqué daa yi. Sëñ Maseer Anta nee na ma xob yi ñu daan fabriqué daa yi am couleur, sëriñ bi moo leen ko daan jox, ñu dëbb ko def ko sunguf di ko composé ba mu jox leen couleur bi ñu bëgg. Loolu lépp tey bokk ci li nga xam ne wax dëgg yàlla ci suñu culture la, et mais malheureusement et ñu baree baree bari maanaa xamuñu ko te su te mu nekk loo xam ne ci biir suñ patrimoine culturel la. Ñooñu nga xam ne ñoom la doon bind loo itam di ay nit ñu sell. Sëñ Modou Habib tudduma ko woon, sëñ Modou Habib et bu Cheikh Ibra Fati bokk na ci ñi dàq na bind ci ñooñee nga xam ne ñooy équipe boobee, ak sëriñ Mbay Sill ak sëñ Mouhamadou Zeynabu di doomi sëriñ Mbirina Sill, ak sëriñ Moussa Alima Gueye, sëriñ Mor Mbacke Doj, sëriñ Modou Mor bu Mbamp na ak sëñ Modou Xëri Ñang ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo féete woon liggéey boobu. Waaw, waaye nag mu amaat beneen équipe boo xam ne et moom laa doon wax danaa ci dellusiwaat, muy jataay yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi doon def ci xam-xam. Dafa aman ñoo xam ne ñoo daan wër sëriñ bi di enregistrer loolee nga xam ne moom la daan wax ci wolof, parce que sëriñ bi njàngale moomee ci ay tomb la ko daan def ci wolof. Waaye dafa amat beneen équipe boo xam ne ñoo daan jël loole di ko bind ci arab, bu ca ngoon gaa wala ca suba sa ñu gaaral ko ca lu ca mat a soppi ñu soppi ko. Ñooña bokk na ca sëriñ Boulaye Boussa, nee ñu moo ca ëppal sax lu ma dajale, waaye lakk gi moo ca jël lu bari. Waaye nag bokk na ci ñi ca gën a siiw muy sëriñ Maxtaar Bintaloo ak Baye sëriñ Sill Ndula di jarbaatub sëriñ bi. Baye sëriñ Sill moom lam ca jot a dajale moom dajaleel ko boppam Xam ngeen ne sunu jarbaat, sunu rakk Abo Madiana Kebe moo ko taxqiiq, tartib ko, muy classé ko par domaine, par chapitre, génne nañ ko, moom lañ tuddee Jawaamiul Kalim. Waaye Sëriñ Maxtaar Binte it, xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad bi mu taxawalee bibliothèque bi te toll ci moom it jëmee ab liggéeyam ca jataay yooyee yëpp la fa sëñ bi sotti woon ci xam-xam yëpp, muy dem ci dënni mag ñi mu des ci ñoom wala seenu njaboot pour di ko dajale. Lam dajalee ca sëñ Maxtaar Binta Lo moo jiitu ci majmuwa bi nga xam ne moom la njëkk a dajale, te daayiratu Rawdu Rayaahin classé ko moom it par domaine, taxqiq ko. Muy loo xam ne tey turaas saqaafi ilmi yi la boo xam ne xeeti xam-xam yëpp yëpp da nga ko ca fekk, te ci biir jataay yooyee la aman. Sëriñ bi yemutoon ji di ko joxe noonee, waaye dafa aman ñu ko wëran, ñu ko doon bind ci arab, ba loolu moo tax tey ñu bari mën cee jot. Muy liggéey bu am solo e boo xam ne fa tabaarakallaahu dafa nekk liggéey bu rëy. Waaye teewul mu amaatan beneen équipe boo xam ne mooy xasaayid yi. Xam ngeen ne xasaayid, sëriñ bi dafa wax ne jàng ko ak déglu ko ñooy am ab atte. Mooy tiim ko di jàng wala nga ubbi sa nopp di déglu ko koy jàng. Gis ngeen Sëriñ Saaliwu, li ëppan ci wirdu xasaayim déglu la woon. Mooy diggante timis bi ak gee la daan am ay kuréel yoo xam ne kenn du wax, ku mën a ñëw da ngay ne teg, ñu am ay groupe yoo xam ne daf leen di déglu, parce que loolu dafa bokk ci sunna sëriñ bi. Ñam doon jàngaloo xasiida, maanaa daf leen doon déglu, ndax déglu gi dafa am lu muy def ci nit ki. Loolu moo waral sëriñ bi tànnan nag ñu am solo ñoo xam ne ñoom la tànnan ñu di ko jàngal xasiida. Bokk na ci doomu nijaayam muy sëriñ Afi Busa, bokk na ci sëriñ Mor Kunna Mbàkke, bokk na ci sëñ Cheikh Bouna Fall ak Cheikh Mahmoudan Fall, muy ñaari Mauritanie, ñaar ñoo xam ne seen origine mauritanien la. Waaye gannaaw bu loolu jàlle itam, dafa amaatan beneen équipe nag boo xam ne ñoom it ci seen xitma mooy yoral ko li nga xam ne mooy mbirum boppam, moom sëriñ bi ci boppam, nga xam ne mën nañoo wax ne mooy staffu sëriñ bi sës si moom. Te ñooña xam ngeen ne Cheikh Mouhamadoul Bachir doomi boppam ji ak Cheikh Mouhamadoul Lamine Diop ak ñi nga xam ne nag ñooy nekkan ay bëkk néegam, te sëriñ Maxtaar Silla bokk ca, waaye sëriñ Saïd Sall bokk ca, waaye sëriñ Saïd Mbàkke itam bokk ci ñi nga xam ne ñi gën a jege sëriñ bi la, ñoo nekkan bëkk néeg yi. Loolu mooy ñi mu doon liggéeyloo ci xam-xam. Ñu ñëw nag ci li yéeme lool, mooy beneen équipe bi nga xam ne moom la doon liggéeyloo, nga xam ne seen tarbiya moom ci wàllu xidma la ak ci li nga xam ne mooy liggéey. Waaye ci lan la leen doon liggéeyloo? Xam nga sëriñ bi nee naa la milieu bu mu mas a dem bu ne day tenir compte ci réalité sociale ya. Ñi nga xam ne ñoo nekkan Mbakke Kajoor ba Mbakke Bawol ba Daaru Salaam ba Tuuba, gannaaw tarbiya ga ci jaamu Yàlla ak def ci ñoom jikko yu baax, liggéey ba mu ca boole woon pour jàngal leen ca nañuy def ba faggu lu lew ba mën a sukkandi si bopp, mooy mbay la woon. Waaye bi mu ñëwee Njaareem nag, mu nekk nag loo xam ne mooy capital maanaa départemental bu Bawal, cercle Bawal nekk fa, muy ay taax, dafa tenir compte ci loolu. Li Njaareem di yaatu yaatu, suuf su yaatu wër ko, kenn mënu laa wax ne daara yi sëñ bi dañ ko daan bayal fee, daara yi tarbiya nekk fa. Daara ji ay atelier la woon ci biir kër gi, ñu leen fa tàggat ci lu ñu tuddee formation professionnelle. Ban atelier moo ci jiitu woon? Atelier cordonnier ga, muy kuude ga. Kuude ga ñan ñoo ca nekkan? Sëriñ mu Amadou Mamoun, moom la am Cheikh Anta, sëriñ Afia, sëriñ Modou Massamba Diop ak ñaneen ci ay doomi soxna. Te sëriñ As Guédé moom sëriñ Modou Mamoun moo ma nettali fi kanam sëriñ Moustapha Lay ak sëriñ Moustapha Diatara ca Niw Joosi. May wax xisa bii, mu ne ma: "Kaay, sa nijaay wax la ci loolu, kenn du ko dindi." Mu ne ma damaa nekk ci Tawfiix, dëkk sëñ Modou Mamoun. Nee na ab wuude bu jógee Njaareem ñëw jox ko ay dàll. Nee na mu xool dàll yi ba àggal, teg ko, ne ma: "As, dugal ci néeg bii, ubbi gaal gii fi nekk, am na gaal gu fa nekk, jëlal dara ja fa nekk ak kaala gay wékke ca lal ba, andil ma ko." Mu jox ko ko ak lëf ci xaalis. Mu wan ko gannaaw, mu duppër ci dàll wa, ne ko: "As de, kii maa ko dàqa dagg aw dàll. Dàll wi ma daan dagg muy cut la marakis woon, nii laa ko daan dagge ba nga xam ne baaraamu dëy bi du lemu." Mu ne ko nag bu dee maxtume, muy maxtume mi sama bokk yi di so kii ta sëñ Abdou Lahad delloosi ko, mu ne ko sëriñ Xaas. Mu ne ko bu dee jaafara nag gi def téere yi, sëñ Massamba Diop Sam. Waaw, ak karbat bi nga xam ne moom la sëriñ bi di sol.
Dang del dang maanaam la nekk ci suuf di nuru aw dénk, atelier ministère yi baa koy def, danaa ci ñëw. Waaye der way nekk ci ñoom, ci atelier boobu lañ ko doon liggéeyee. Ne Sëñ Modou Mamoun ne ko: ah, mbaaru da ngaa jàpp ne loolee ñu daan def, maanaam ay der yu ñu lëxunde jox na ko lañ daan? Déedéet, gàtt yañ daan rey ci kër ga, muy nag ya ak xar ya, moom lañ ñu daan jox, noo koy lëxundeel suñu bopp, liggéey ci liggéey bu toll nii. Mu ne ko man dàll yi ma daan dagg muy marakis, sëñ bi daawul sol marakis, waaye kilifa yi diine yi daan ñëw di ko seet si, la mu leen daan jox ci ay hadaaya, loolu la woon. Muy benn atelier. Atelier boobee ku ñu wax saa xewar taal lañ jëli woon, moo leen ko doon jàngal, benn góor wuude. Ba ñu jeexalee seenub liggéey pour équipe boobee, deuxième équipe ba, kan moo ko jiite? Sëriñ Mbay Sëy tëneeful bàyyi Mahmoudan Sëy mii di jaay ay téere ci buntu kër sëñ Mortala. Te doomi soxna la jóge ngan sëy bi ko bàyyam di jébbale ñaari kamil alxuraan la indaale, ñu jox ko sëñ Masamba. Waaye biñ sañcee Daaru Karim ak dégg jam ko, mu nekk jëw ñi jàmbaare lool, dégg gu metti gu ànd ak tooke jam ko. Sëñ Masamba ne ko: yow demal ca kër ga ba dégg gi wér. Léegi nag uude ba nga xam ne bu atelier bee kee moo continué woon di defar jaxu fara, mu boole ko ak moom. Mujj bu defaree, muy defar ba mujj bu sëñ Masamba yóbboo, mu ne ko: ah, sa waajur xanaa, sëñ bi ne ko: sa waajur xanaa loxo bi daa soppeeku, dafa mel ni kii. Mu ne ko lii daa mel ni ndeke wóote sëñ Mbay Sëy moom moo def. Mu ne ko Mbay Sëy sa moom maa, mu ne kon de na dandu si fii. Muy deuxième atelier boo xam ne tey ay doomi soxna dong ñoo ca nekkan, sëñ Mbay Sëy tëniful moo tax dan sëy bi boo waxee mën a mat kuuri gi daa ko doon. Waaye deuxième atelier ba nag, ah, mooy buy menuiserie ba nga xam ne armoire yi ak gaal yi sëñ bi di denc téere yi ak lépp ñoo ko doon liggéey. Kan moo ko jiite woon? Sëñ Mor Mbay Siise Najaar, ànd ko ak sëñ Cheikh Fatak ko. Bokk na ca ña ca gën a ràññee ko sëñ Modou Dior Amar, doomi sëñ Paate Amar. Cheikh Amar a ngi fii ci kii bi. Nee na ma bokk na ca maamam da daan def bu wàccee am lu muy bokk ci ab liggéey boppam, di ko jaay, di ca am aslëf. Ba Yàlla dogal loola ab ay lal bokk ca yu rafet, ne ba mu ca defaree ba am ay commerçant yu ko jënd, jënd ci aw fasu naaru góor bu baax, andi ko ci kër ga. Sëñ Paate Amar ne bàyyam gis ko ne ko: waaw, ku moom fas yi? Mu ne ko man. Mu ne ko: ah, foo ko jëlee? Mu ne ko: ah, dama daan def ba ma wàccee kat, li ma daan faraatu di liggéey rek ca laa amoon ay lal jënd ci. Mu ne ko: laa ilaha illa, xanaa xamoo ne taalube bu nekk ci kippaaruk sëriñam di tarbiyewu ak a wut ngërëmal Yàlla, mook jaam bu nekk ci ron ab sangam ñoom amul dara, moomul dara, laggal jël jox fas wi, jox fas wi addiya. Loolee atelier boobee sëñ Cheikh Fatak ko nettali na ma, man ak Xaadim Diop, 1971 ci Touba, ne maanaam moom itam du caagee ni ay dénk yu ñu traité lañ leen daan andil. Déedéet, dafa am mbooloo moo xam ne ay buuti garab la ñuy dagg andi. Am na beneen équipe boo xam ne ñoom ñoo koy dagg, roboote ko ba mu ratax, ñu jël diw wëttéen, diw wëttéen, diw coton ne moom lañ ciy diw, suul ko un mois ci weer, ne mooy tax bu ñu ko suulee du am ay xar-xar. Muy atelier boo xam ne bu nekk foofu ci biir kër ga. Ak beneen atelier boo xam ne romb jaan la ñuy defar ak basang ak tóoj, romb jaan ak basang ak tóoj ak njoowaan. Kan moo jiite atelier ba? Sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, ak sëriñ Mat Diouf bu sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ak ku ñuy wax Madoune Fall ak Malamine Ndiaye. Ñii ñëpp ca ña nga xam ne ña yoran atelier boobee nga xam mooy warasa boobee. Ak Demba Kebe, waaw, Demba Kebe, Madoune Fall, Malamine Ndiaye ñoo àndan ak ñii Sëñ Mor Talla Fall jiite atelier boobee. Muy loo xam ne kon lu yéeme la woon ca biir kër ga, muy ay atelier yoo xam ne muy li ñu tuddee formation professionnelle, ndax sëñ bi dafa tenir compte ci loolu. Muy loo xam ne sëriñ bi daf caa régler problème boo xam ne société bi da ko doon dund, muy ay métier yoo xam ne ñi ñuy tuddee ay doomi soxna dañ ko jombale woon seen bopp, ba ku koy def ku nekk ci tabaxatu suflaa, mooy ci ñi gën a xeebu lañ lay boole. Te muy métier moo xam ne mel mu ci nekk ab yonent def na ko, métier yonent la. Wama Muy loo xam ne tey benn bu nekk ab yonent def na ko, benn bu nekk góor Yàlla gu mag def na ko. Seex, xoolal Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bi ñu tuddee Alaaji Abdoul Aziz bii. Xam nga am na ñuy wax naa daa baax la defee ne baax gee, déedéet. Cheikh Abdoul Aziz Dabakh yi ab wuude la woon, di góor Yàlla goo xam ne góor Yàlla yépp ko naw, sufiyanke bu mag boo xam ne loolu la doon métier, ñu doog Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Dabakh mooy ab kii, ab koo xam ne ci dar lay yëngatu. Loolu lépp kon sëriñ bi delloo si loolu nga xam ne mooy aada yooyu nga xam ne moo aman ci di maanaa kii nit ki ci ay métier ak yu mel noonu, te métier nekk loo xam ne luy développé am réew la, di développé ab société. Góor Yàlla yu baax yooyu yëpp, kenn ku ci nekk jaaran ci yonente yi, kenn ku nekk métier woo loola. Kon moo waral mu jël ñii di ay doomi soxna yi ko gën a jege, di njabootu boppam gi, def looloo leen loola. Comme ni nga xamee ne noonu la dindee laneen lu xewan, muy ñooñu nga xam ne am na ci ay famille yoo xam ne tey ci biir société ba, boo ca masaa bokk, muy ñi baaxoo woon a def métier yii, doo jàng. Parce que lu tax doo jàng wala doo sori ci njàng? Parce que dañuy wax doomi diw kët am njàngam mën naa bañ a sori, ndax lu yàgg-yàgg ca mbaar ma lay mujj. Lu yàgg-yàgg, lu sa ëlluwa sori sori, kenn du la def imaam, kenn du la def njiit ci wàllu diine, kenn du la tuddloo. Te loolu lépp de loo xam ne ay aada yu wuute ak diine. Sëriñ Tuubaa ñëw wax ne: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Nit ñi la ñuy gënal te fa Yàlla du aw askan woo bokk aku sant, waaye mooy li Yàlla digle nga fexe ba xam ko. Gannaaw boo ko xamee it, nga fexe ba kenn du la raw, kenn du la man ci jëfe ga. Nee na ca loola la ñuy gënante, wa bi ima yafdulu man qad fadula laa bintisaabi li man qad ixtala min jihatil ansaabi ummin wa abin fa fiihi majtahid ma at addu bi. Du caagee ni gënante ci wàllu askan ci ndey ak baay. Loolu moo tax Sëriñ Bay Jaxate way ko ne li ngay sange say kem du wër sëg wuyaa, du mbooloo, du ab juddu, lii far ko xam ci ak jub ak maandu ak def lu baax la nit daara wante ka sangay kemam. Sëriñ Musaa Ka ñëw ne la di fekkan ku ñëpp xeeban ay cosaanam, mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boromam, mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam. Nga seet ne mboolem ñooñu nga xam ne tey dañ leen daan xeeb, jàpp ne waruñoo am cër ci diine, na sëñ bi def lee da def, dafa def maanaam tawsiful aksi, tànn fenn fu ci nekk ña gàddaay ñëw sekk seeti ko ca, ak foo askan woo mën a yor, defar na la ba nga defaru, mu def ci yow lu tax nga mën a defare, mu boole la ak mbooloo. Askan yépp ay seex yu ñu defar ba ñu defar, ñu boole leen ak mbooloo pour sëñ bi wane ne loolee mu waxan ci théorie du théorie kese, waaye da koy wane ñu gis. Loolu lépp di liggéey boo xam ne liggéey bu mag la boo xam ne sëriñ bi def na ko. Waaye ba tey maa ngi ci biir ñi nga xam ne ñoo nekkan ci biir kër gu mag gi, génn gu ma kër gu mag gi de. Ñi nekkan ci biir kër gu mag gi, ñii ñooy ñi nekkan ci biir kër gi. Am na ñoo xam ne ñoo yoroon mbale ma ak duy band ya nga xam ne gan ñi ca lañ daan jëfandikoo, duy satala yañ daan jàppe, bokk di suñu muur tasrif sugu ca la bokk. Même mbale ma ña daan tame kii ba sëñ Mortala Fall bokk na seen jëwriñ, moom duubal kii la doon. Waaye ak beneen atelier boo xam ne nag, boobu nag Cheikh Mouhamadoul Bassir sax da cee bindu lu am solo, mooy atelier bi nga xam ne baraag yi ñuy def ci biir baraag yeeg ak tappaat yi ak lépp ñoo koy def, maanaam tappaati seng yi ak baraag yi ak néeg yi ak kaas yi, Sëriñ Mbàkke Juuf jiite ko, ànd ko ak mbooloo mu takku nag. Sëriñ Basiiru nee na ñooñu moom sëriñ bi ci boppam moo daan ànd ak ñoom di jàng alxuraan, di leen soññi. Nee na mbana yi, kaw diri, meew wi ak café gi ak xiiwal yépp ñu di leen ko jox, te am na ci yoo xam ne sëriñ bi leen koy jox ci loxol boppam, boole ko di jàng alxuraan, topp ñoom di soññi, parce que ñoom guddi lañ daan liggéey. Sëñ Basiiru nee na amul genn guddi goo xam ne néew na te soppiwuñu aw sàkket wala am néeg, toxal ab néeg, ca lañ daan liggéey, muy ñëpp nga xam ne loolu lañ daan liggéey. Waaye la am solo ca loola, ca biir liggéey boobu, mooy aada jëm ca dindi, dëppale ko ak li ñuy wax sunna. Xam nga bokk na ci sunu aaday réew, jàmbaar buy liggéey ba yaram wa tàng day kañu. Kañu lan? Tudd njàmbaaruk maamam, tudd njàmbaaruk baayam, comme def ci mbër yi bakku. Sëriñ bi nag dafa dindi aada jooje, kañu ba mu def ko di Wax di jàng xasiida wala di wax laa ilaaha. Liggéey boobu yépp tey loolu daaray tër bi yépp liggéey bi dañ koy boole ak di jàng xasiida. Maanaam seen kañu mooy tudd Yàlla. Nga xam ne liggéey bi dafay ànd ak jaanib ruux yi ak jaanib maddi yi. Nañuy liggéeyee ca loolee dañ koy boole ak di tarbiyee seen bopp ci di jàng xasiida. Loolu mooy la aman ci. Waaye ñu ñëw nag ci atelier ummahatul muminaat, ummahatul muridina ak ñi nga xam ne mooy muridaat, muy atelier soxna ya. Boo diggee ci biir kër soxna yi, muy ñoom it Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci liggéeyam. E taxawaay bi góor war a am ci lislaam, ci dund ko ak dundal ko ak jàngale ak jàng ak jàngale, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom la jigéen ji war a am. Alxuraan wax na ko: inal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat, ba mu jeex. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba, ba aaya ba jeex. Loolu moo tax sëriñ bi nag daf ko appliqué. Soxna ya nekk ci biir kër ga, dafa xam ne seen liggéey bi jiitu ci yéen mooy tout tànk yii ñu ma jox te ñuy ay jigéen, wala ñu jox leen ko ngir ay jigéen, ngeen jàngal leen ba ñu xam li ñu war a xam, xamee seen i farata ak seen i sunna, waaye tàggat leen ci jaamu Yàlla ak def ci ñoom jikko yu baax. Bu la ca toppaat mooy liggéey bi jigéen baaxoo def ci biir kër, ngeen tàggat leen ca. Waaye bu loolu jàllee nag, loola am na lum ca teg, mooy as gor bu góor ci dara wuti lu mu goor. Leneen lu ngeen ca mën a dolli ci loo xam ne du yàq liggéey bii ma wax, te ngeen mën caa am li ngeen di faje seen soxla bopp, may naa leen ngeen def ko. Loolu moo waral ay daaraa ca aman ñoo xam ne alxuraan rek la ñuy jàngale ca soxna ya, ak ñoo xam ne xam-xamu diine la ñuy jàngale. Bokk na ca soxna Fat Jaxate way juru soxna sëñ Saliou, bokk na ca soxna Aminta Amar bi lu jiitu muy dem kër sëñ Masamba, bokk na ca soxna say Mbàkke moom sëñ Mbàkke Ibrahima. Dañ daan jàngale la tàmbalee ci Laxdari yu ba ci risaala ba ci téere yu mag yi, xeeti xam-xam yépp dañ ko daan jàngale foofu ci biir kër ga. Waaye nag na atelier amee fee lay atelier amee woon fooy fee, muy ñoo xam ne dañuy suub, ñi di rablu. Am na ca soxna yoo xam ne dañoo recruter woon ay rabbkat, wëtteen wi ñuy indi te sëriñ bi daa leen ca sédd, sa bàjjan yi ñoo koy décortiquer. Grain ba moom la ñuy segal, diw ga ca la ñuy jox atelier bee ñu diw wëtteen ga, atelier boobu moo xam te leen jox la ca des mu nekk rëndaay. Waaye la ca des ay poqe lañ ko jox, jox ko rabbkat ya, ñu di ca def ay sor, ay sor muy balaandi rabal. Am ca ñoo xam ne dañuy yónnee ca biir taax ya ay coton, piisi coton piir, dagg ko ay coupon ca soxna yi, muy soxna Aminta Jobbe ñoom di ca di ko suub, rombal, palmaan, baxa. Loolu lépp nag li ca neexan mooy clientèle ba génnutoon kër gi. Nee ñu sëriñ Issa Jenn, sëriñ Mat Jigal ak sëriñ Balla Fali ak sëriñ Aliou Touré, nee ñu ñeent ñii ñooy seen clientèle bi. Kii ay gaal lañ ci daan ko kii commandé pour soññi soxna yi ci liggéey bi ñuy def. Nga xam ne tradition boobu dem naa dem a dem ba am na bindkat, gëstukat yoo xam ne jamono yooyu Jurbel kat maanaam lu mat 50% wala lu ko ëpp ca la ñuy sol ci biir kër gu mag lañ koy fabriqué. Ba léegi ko xam Jurbel, tradition boobu jógu fa. Néew na kër goo dugg te fekkoo fa ab rab kuy ràbb. Loola ba mu amee, am ca leneen lu amaat loo xam ne sëriñ bi lépp la jàngale. Ñooña soxna yi, soxna maam Aminta Amar moo ma ko nettali de, moo ma ne lii de doom tax na ba góor ñi mënuñu woon ci sas yi ñu daan tobbi. Mu ne ma nit ak juróom-ñett yi sayoon ci jumaa ji bisub tam xarit, sëñ ma Sàmba sa maam mu ne am, mu ne ma kenn ñemewut a ñëw ci nun te sa nit ak juróom matut te ca Ne ko ah Mbàkke, man kat sama bokk yii yëngatu bi ñuy yëngatu ba lépp lu ñuy def ci lu baax loo santaane góor ñi mënuñu leen ci, bëggan naa kat ba ma ko sañi man it ah ma am ndigalu yëngatu. Sëriñ bi jël lim bu takku ci xaalis def ko ci mbuus, ne ko boo demee Fatima xaaj ko ci digg bi, lenn bi nga jënde ko Ay ganaar ak jur gu gàtt, ay xar ak bëy. Li ci des nga wut ay band nit ñi wut ñu lay rabbal, ngay boole rab la wax. Boo demee ba am ca tono joo xam ne mën nga caa sukkandiku, teyel tono ja liggéey ca. Fatima delloo sil ma ndey ji. Mu yor at ak genn wàll, am ca tono, delloo sil ko ndey ji. Sëriñ bi ne ko: Fatima, dama la doon wan aw yoon, bool delloo ko, boole ko ca liggéey boobu. Xoolal mooy investissement yi ñuy wax tey. Te loolu ki ko nettali dund ko muy soxna Boussa Diop ñi fii ci Daaru Xudoos. Bëkk démb bi ana ko ma fa yabala ne ko maanaa muy soxna Boussa Diop way juru Sëriñ Moustapha Diop njekk, bokk na ci ñi dund ak loolu ak soxna si. Nga xam ne kon sëriñ bi amul dara loo xam ne lu mu bàyyi. Kon lii mooy nekk liggéey bi nekkan ci biir kër ga. Ñu doog a ñëw nag ci fi ñuy kii ca liggéey ba nekkan ci biir kër ga. Nee naa leen góor yàlla yooyu mu jëlan, ndax sunu borom daf koo rafaatale lam joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala si ayyadaka bi nasri wa bil muminin. Ay kàngam yoo xam ne ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi. Bokk na ca sëriñ Afiya rakkam, kooku moo yoroon lépp lu jëm ci mbiri diine, ahwaalu saxsiya, mooy tudd doom yi, mooy takk sëy yi, mooy miraas, mooy julee néew yi. Kan sëñ Balla Coro moo yoroon lépp lu jëm ci diggante administration, jaaran diggante administration bi ak ñi nga xam ne mooy population bi. Waaye nag mu tànn ñoo xam ne gan yi nga xam ne ñooy jóge ci këri diine yi di ñëw te sëriñ bi di leen fi téye, ak doomi soxna yi nga xam ne dañuy siyaare si te amuñu fi kër, gan ñooñu maanaam kilifa yooyu ñoo leen di dalal. Bokk na ci sëriñ Balla Fally Dieng, sëriñ Mouhamadou Numbe, sëriñ Mbàkke Jaxate ak sëriñ Maxtaar Bintaloo ak sëriñ Daaru Asan Njaay ci kër soxna Fadja, ndax moo dëkk woon soxna Fadja, moom la jox kër soxna Fadja gi, mais kër sëriñ Daaru Asan Njaay la woon. Ñii tey ñoo féete woon di dalal gan ña. Waaye da caa boole woon, yëmutan ci loola, dafa tànnan ci seen biir ñoo xam ne ñoo doon def li ñuy wax médiation sociale. Mooy waxtu wu réeroo amee ci diggante bi, da wax ne bu ñu dem ci tubaab bi ñu dee atte, buñ xaar ba ñu dem ba ñooñu di ci am aw yoon, lu ci war am nañ ko atte fii. Ñooñu sëriñ Daaru Asan Njaay moo ci jiitu woon, sëriñ Omar Mbàkke Gelongal ak sëriñ Maxtaar Bintaloo. Nga xam ne sëriñ bi lu ci nekk daf ko organisé woon. Waaye mu nekk loo xam ne loolu mooy la xam ne moo aju ca wàllu liggéey bi. Waaye mu am leen wax léegi, voilà. Danañ leen wax ci wàllu xam-xam. Am ñoo xam ne xam nga xam-xam bi ma njëkk na wax moom daara yoroon boppam la, muy daara jëm duppee daara yonent bi. Waaye nag ci wàllu xam-xamu diine, sëriñ ma dem wuubee la nekkan Sonatel bi nekk daan yoroon fi daara joo xam ne bu xëyee julli fajar ba midi day jàngale. Waaye bu midi jotee nag mu dem ësër ca sëñ Mbàkke Buso di ko jàppale ca njàngale ma, ndax sëñ Mbàkke booba bi sëriñ bi ndibbee njaareem dafa amatul jot, te booba sëñ Baaxir ñoom ñii ak ñooñu ñu ngi toll ci jàng, mu ne ko nga wuutuma ci ñoom. Waaye bi ñu demee ba jëmmi jamono nag la ko sëriñ bi jëm jëli andi ko foofa, jox ko daaree xam-xam ji, mu ànd ak sëñ Mad Lamin Jóob ak Abdou Latif naaru gànnaar bi, ñoom ñoo yore daaree xam-xam ya. Waaye nag mu jël ku demee ni sëñ Modou Awa Ndiaye, sëriñ Ndiasse Cissé, bàyyi sëñ Mor Mbay Cissé ak sëñ Mor Alima Guèye ak sëñ Mor Alima Guèye, ndax kama waxan pële ca mbind ma sëriñ Moussa Alima la, maa juuman, mais sëñ Mor Alima doon na bind, waaye daa yoroon daaray alxuraan ji itam. Waaye la yéeme ca liggéeyu sëriñ bi mooy ñii ba mu leen joxee responsabilité bii, dafa digal sëñ Mat Jigal ak sëñ Balla Faali ak sëñ Ma Numbe ne leen ñii nga xam ne ñooma wuutu ci liggéey bii, wuutu leen ci luy tax ñu bàyyi daara ji wuuti njël wala lu ñu yore seen bopp toppatoo seen njaboot gi bu mu am. Digal naa leen li ngeen di indi te mu jëm ci sama jëmm ji, balaa agsi ci man na ngeen jaar ci ñooñu. Lañ soxlawoo lépp ci at mi ci ab dund ak loo xam ne lu ñuy toppatoo seenu njaboot ba duñ tëj daara ja, na ngeen ko warlul ñooñu. Xoolal loolu, xoolal liggéey bu am solo boobu sëñ bi ni mu organisé woon Maanaa Njaareem ak ni nga xam ne noonu la organisé woon nekkin wa ci Njaareem. Waaye bu mujj bi moo di yemutoon ci loolu. Xam nga tubaab yi ba ñuy andi sëriñ bi foofu, nee naa dañoo bëgg bu sëñ bi yendoo liggéey ba ngoon, bu ngoonee ñu fanaane koo yàq, ndax bu guddee cinéma yaak yëf yaak yëpp. Waaye sëriñ bi fexe woon ba Njaareem gépp nag, comme ni ko sëñ Mat Lamin Jóob nettalee, fenn fu ci nekk bu guddee kuréel ya, kuréeli xasiida yi ña ngay jàng di animé. Waaye digal na it mboolem taalibe yi ak seex yi nañ fay yóbbu ay teraanga yu baree bari, façon ñam wu nekk ñu di ko fa yóbbu, façon naan yu nekk ñu di ko fa yóbbu. Bu ko defee ña jóge ca làmb ya, ña jógoon ca làmbi mbappat ja, buñ jaaree foofa dégg xasiida yi jaar fa, tabaar fa kàlla, afra yaa ngi nii, beñe baa ngi nii, meew maa ngi nii, lépp nga fa ñu toog. Xam nga boo toogee déglu xasiida yi mu neex, nga ne ah, ca ëllëg sa nga dellu siwaat, ndax teraanga ji ba mujj faf nga toog, ba mujj sax nga bàyyi làmb ji ab lépp sax faf jébbulu bokk ci Bàmba ji. Nga xam ne loolu liggéey la boo xam ne sëñ Mat Lamin nee na amul benn bu guddee, nee na benn gox boo déggul xasiida yi ñëw. Mujj maanaam ña nekkan ca foofee dañoo mujj bàyyi pomaak lamb yaak sene yaa yépp nag, parce que ceetaan mi fii moo tax, ndax fii moom dalay tax siya ci ruu, mais tax siya la ci sa biir, te léeg-léeg sax fa tabaarakallaahu ñu bokk la dara. Loolu muy liggéey bu rëy boo xam ne tax na ñu baree bari ci ñooñu ñëpp dugg ci biir islam te jaare ko fii. Muy liggéey bu yaatu bu rëy boo xam ne sëriñ bi liggéey na ko ci Njaareem, boo xam ne kon mooy Ramoo Masiri ja. Léegi nag mu am loo xam ne fa tabaarakallaahu fokk nag yéen sama bokki daara yi moom la ñuy jeexale. Da ngeen ko gis ci Nubsatul Mubaaraka, loo xam ne dafa nekk sunnatullahi ci kaw suuf, mooy ci 10 at yu jëkk yi bi mu jàllee ci Njaareem, ci at yeneen yi muy 5 at yu mujj yi, dafa am ñoo xam ne tubaab yi dañ leen infiltré woon, ñu ñëw, ak ñoo xam ne ni Njaareem demee woon, nga xam ne xiiwal yi ak teraanga ji fa tabaarakallaahu, fu ne rek foo wëlbati ko rek xiiwal yi fa tabaarakallaahu, te sëriñ bi soxlawu ci dara. Ñii ñu waxan sëriñ bi di leen tarbiya it soxlawuñu ci dara. Am nag ñoo xam ne moom xiiwal yooyu moo leen fi andi, ñoom teraanga ji ak xiiwal ji wut siwuñu Yàlla, wut siwuñu dara. Ak ñeneen ñoo xam ne tubaab yi da leen infiltré, ak ñoo xam ne sax même ay doom yi kilifa lañ, ñoo xam ne sëriñ seeni waajur da leen a andi woon ngir ñu kii, waaye comme yitte jooju nekkutan ci ñoom, ñooñu ñëpp nag sëriñ bi daf leen a xaman ba nangu ci woon a dugal kenn ci biir kër ga. Ku ci ñëw itam boo kii duñ la intégré ci groupe bi la, ci bitti lañ lay bàyyi, ci périphérique bi nga nekk ci kër yooyee. Ah, gan gu ñëw boo ko mënee kar mos ci ak kéeg yooyu. Ñooñu nag ñoo daan def léeg-léeg ñu sataxlu dugg ci biir kër ga, yëf ya dafa tabar fa kàlla di lu ñu jekku jël nangam nangam, yore yenn comportement yoo xam ne moom la borom Nubsatul Mubaarak di junj foofu. Loolu nag dafa nekk sunnatullahi fil ard. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Madina Munawwara, suñu borom da ko ne ñett la wër. Ku jëkk gi, allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, wallazina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun, ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Ñooñu seen mbir leer na. Ak catégorie boo xam ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am ñoo mooy ñoo xam ne bu njëkk bi ñoom bi nga wootee la nga leen wax wan leen ko, la nga leen wanul lañ gën a gëm. Mooy lañ ca teg seen bët, lañ ca tegul seen bët lañ gën a gëm, mooy allazina yu'minuuna bil xaybi. Ñooñu amuñu problème. Ay am na ñoo xam ne catégorie boo xam ne anzartahum am lam tunzirhum lànk nañ. Waaye nag am na nag ñoo xam ne ñooy ñi andi jafe-jafe, mooy wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'minin yuxaadi'uuna Allaha wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum. Ah, te ñooñu ñu ngi sa biir di ànd ak yow di julli ci jàkka ji, di ànd ak yow di def lépp, te kiiwuñu. Ñooñee moom la sunu borom di yonent bi di wax ne képp koo xam ne dangaa gàddaay lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Waaye képp koo xam ne dangaa gàddaay nag Ngir soxna soo am, wala ngir dërëm boo def ci sa poos, wala luy jëm ci biir àdduna it, boo ñëwee tabaar fa kàlla, loole it mi ngi fi. Loole itam nag mooy catégorie bii. Catégorie bu njëkk bi mooy ñi ma tuddan te sëñ Mad Lamin Jóob taalif ci ñoom ñaari xasiida di tawasul ci ñoom ngir seen taxawaay. Sëriñ Basiiru melal leen ci comme asma asaabu ahlil kahfi. Ñooña mooy ñi nga xam ne mooy nuxba ba, waaye ñii nag une petite minorité la boo xam ne, waaye nag objectivité mayuñu comme ñu xamal leen ne ñooña noonu lañ melal. Ñuñ am ñoo xam ne tubaab yi ñoo leen infiltré woon, ñu ñëw wane ne ay taalibe lañ te déwiye taalibe yi ak yàq moo leen tax a jóg, waaye ñooñu minorité bu tuut la boo xam ne mënta xajamal dara ci li nga xam ne mooy Raamo Masiri jooju ak li sëñ bi wax ci loolu. Loolu dañ koy wax rek pour borom xam, pour ngeen xam ne loola noona la demoon, mais une petite minorité la woon. Kon loolu te mën nañu wax ne daanaka kon mooy kii mu des nag lii sëriñ bi insisté woon, muy sëriñ Abdou Samad, ñu waxtaan ci muy mujj gi nag, muy dem ak sëñ bi ak loolu. Xam nga ne sëriñ bi, comme ni ñu ko waxee, waaw, waaw, mu mel ni ñu ngi ci jeextali, ñu jeexal nañu, xam naa ñu ngi ci jeextali léegi. Kon lii moo nekkan liggéeyu sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko fa tabaarakallaahu. Sëriñ Mbàkke Buso nee na ñetti mébét rek la fi bàyyi, yoo xam ne yu mu xam ci li mu xam, yoo xam ne aman na ci yéene te Yàlla sottalu ko ci dundam. Ba ci jëkk nee na mooy yéene gum yéene woon a dem Makka. Bu ñaareel bi mooy jumaa ji. Bu ñetteel bi mooy jàngukaay bi. Jàngukaay bi, Sëriñ Abdul Ahad bi mu toogee ci xilaafa gi, Sëriñ Xayri Jaxate nee na yoor yoor dafa ñëw ci Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Amsatu Jaxate nijaayam, ne ko kat lay kat gannaaw bu ma Yàlla tegee fii ma wuutu fi sama mag ñu baax ñi, bëgg a tàmbali sama liggéey, dama bëgg na xam ba xam ndax sëriñ bi am na benn mébét bu mu fi bàyyiwaat gannaaw jumaa ji nga xam ne sama mag yu baax yi lam ca santaane woon lépp def nañ ko. Ne si Amsatu ko huu, jumaa ja da caa gën a siiw, waaye ab jàngukaay la ca boole woon. Ca jataay ba mu ko waxee, ab jàngukaay la ca boole woon boo xam ne daa waxan ne bu àggee kenn du gàddaay di génn réew mi di yuuteeti xam-xam fenn. Mu ne fàgguleen na ko ay téere yoo xam ne bariwaay ba tax na sëñ Balla Faali Jeng ak sëñ Aliou Touré ñoo takk ñetti néegi ràng yañ ko def. Mu ne ko demal ca Mbàkke bu sa yaxalan na ko, boo demee ci waa këram du ñàkk ñu jox la yax ba. Sëñ Abdou Lahad dem ci sëñ Baaxir, mu yëkkati yax boobu muy dénkaane bi jox ko sëñ Abdou Lahad. Ca la waxee ne kon nag 300 millions yi may njëkk Yàlla njëkk a jox ci xilaafa gi, dama ciy tabax kàggu gu muy bibliothèque bii mu symbolisé, muy mu wuutu ñetti néegi kaas kare yooyee mu defan tàmbalee ko. Ba ca topp mooy ma yónni nag muy sëñ Modou Mamoun Ñang mu génn jëndi téere yooyee, muy fa tàmbalee fa sëriñ bi tàmbalee woon, doog a tàmbali daara ji. Loolu moo waral bibliothèque bi moo jiitu, téere yi topp ci, mu toog a teg daara ji. Daara ji nag mooy ji sëriñ yi nga xam ne tey moom la sëriñ Mouhamadul Muntaxa di àggale. Ñu xam ne kon ci sembi sëriñ bi la woon. Jumaa ja itam ba ko sëñ bi santaanee, dégg ngeen xisa biñ ciy wax, dafa nekk loo xam ne lu yóbbal la boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel, surtout ci jataay bu mel ni bii. Mooy ba mu yabalee sëñ Balla Coro muy demander autorisation ci gouverneur général, gouverneur da ko wax ne ko semb wu toll nii kenn du ko semb jox ko entreprise bu tubaab te collecté woo somme bu considérable déposé ko dans une banque mu mën a assurer fonctionnement liggéey bi, donte ay weer la. Parce que benn entreprise su tubaab buy jël risque yi engagé liggéey bu toll nii te amul garantie amul. Ba mu dellu see wax ko sëriñ bi, sëñ bi ne ko demal ne ko nan defal li mu bëgg, lii muy wax yomb na Yàlla. Ci la andee nit ak juróom-ñett. Bañ dajalee lim bañ dajalee ba muy sant taalibe daa wax sëñ Malick Ndiaye ne ko Malick, tey li may bëgg a wax damaa ñor ñor goo xam ne sama làmmiñu bopp wii rek moo ma ci jor.
Sant taalibe yi, gërëm leen, ne leen xanaa xamu leen ne charte bii ba di ko ci kiñ naan mooy am na loo xam ne su ma ko nangulan, waxuma di ma teg charte bi, waaye danañ liggéey jumaa ji seen. Ne leen dama bëgg leen a dénk dénk boo xam ne na ngeen ko yóbbuloo, ku ko fekkee na ko yóbbuloo ba ca seeni doom nañ koy donnante, mooy lépp lu agsi te alal di ko def mu aju seen wàllu diine wala seen wàllu àdduna, la ngeen am na ngeen ko ca def. Lu ngeen amul, sol leen seenu dàll wuti ko ci anam gu sell te jub, fu seen kattan yem ngeen xaar sayj'alullahu ba'da usrin yusra. Te rikk waay na ngeen moyta jël, na ngeen moytandi ko jël ndimbalal koo xam ne bu fajee seen soxla yi njëgg du ko jar, ndax benn ngeen jaay seen ngor wala seen diine jënde ko. Ne leen te yett yii benn rek a koy maye, mooy moom sa bopp, muy la liberté, dem ak sa bopp, l'indépendance, ñàkk sa bopp ba ku la wër te yeb du la yeb, la dignité. Mu ne mënal sa bopp rek moo koy am, muy am autosuffisance ci li nga mënta ñàkk. Mu ne ndax yéen wolof yéen a wax ne ku la mënal sañal la, waaye bu ko regee Yàlla nay ka la war a sañal. Daane ku la war a sañal sañal la sax, ku la mënal sañal la tey, ku la war a sañal sax ayut. Waaye li metti te warees koo daw mooy ku la wër te sañal di la sañal ngir man gum la mënal. Kon boobu yóbbal la du sëriñ bi bàyyee. Léegi nag wàcc ab liggéey, wàcc liggéey ba moom la ñuy, ndax dafa am fan yii ay yu ngeen doon dégg, moo tax nag ñu andi woon li nga xam ne tey moom la ci ñi nga xam ne mooy tubaab yi bindal seen bopp. Am na, xam ngeen ne toi administration coloniale, lépp lu aju ci dossier kilifay diine yi, lu ñuy wax bureau politique moo ko daan gérer. Rapport yëpp fa lañ koy yóbbu. Moo tax dégg ngeen Alaaji Abdou Aziz bi muy nettali bi mu ñëwee seet si moom Abdul Moustapha, mu ne ba ma àggee bureau politique damaa woo di ma enquête naa ma loo fa wuti woon, moo doon gérer dossier yëpp. Bureau politique boobu nag ñoo bind, muy sooyi mi nga xam ne moo ko jiite woon, muy départ muy service bi ci nekkan njaareem, moo bind rapport bii. Numéro rapport bi mi ngi nii, mooy BP 338, 29 juillet 1927. Télégramme ba numéro ba mi ngi nii, 1390. Boo demee ci archive national mi ngi nekk 2G 27, nga def benn trait 18, rapport politique. Ku bëgg a dem archive national, mu wax ne ci ngoonu 19 juillet la Mouhamadoul Moustapha ànd ak Balla Coro ñu ñëw fekk monsieur Paal mi nga xam ne moo nekk commandant de cercle ba, ñu di ko fa doog a andi mu yees, ne ko kat am na mbir mu xew. Mu ne ko sëriñ bi kat dafa mel ni daal Yàlla def na ca la ko soob. Nee na bi loolu amee, Paal déplacé wu ànd ak ñoom, fekk sëriñ bi fi mu noppaloo ci néegu boppam bi, ci néeg boo xam ne fa la daan defee xalwatu. Nee na Paal ne ko ah léegi ndax sëriñ bi am na lu mu leen waxan ci boppam bi? Mu ne waaw, dafa waxan ne bu ma génnee àdduna nañ ma yóbbu Tuubaa. Mu ne ko nee yéen lu ci seen xalaat? Mu ne ko defal ko li mu bëgg. Nee na Baal daal di d'accord ca loola, daal di def bind autorisation bi. Waaye nee na Baal ba mu dellusee ci information bi muy jox gouverneur de bi nekk ci rapport bi, pour garder secret bi ngir xam ne bu xibaar bi siiwee mën naa andi bruit boo xam ne kenn du ko mën a maanaam kenn du ko mën a maîtriser. Moo tax nee na Baal dafa denc secret ba ba ñu nekk ci administration bi kenn yëgu ko. Ne biñ njëkkee ba guddi nag, nee la ñu transféré sëriñ bi yóbbu ko Touba. Ne biñ ko yóbboo Touba it ba denc ko fa, nee na Baal loolu mi ngi nekk ci guddi 19 juillet. Mais ci suuru 23 ba nag, nee na commande, nee na Baal déplacé wu na dem Touba pour xool déroulement mbir yi. Ne ba mu demee nag la fekk ne tabaar fa kàlla nit ñi nag fu nekk ñu ngi fay jóge ñëw di siyaare si bàmmeelu sëriñ bi bi nekk Touba. Waaye foofee nag la defaati beneen arrêté ne leen kat pour désordre yu bañ a bari, 48 heures nag Bu fi kenn am lu ko ëpp. Waaye nee na respecté nañ loolu lépp, ne bañ ca tegee ay fanit, ñaari fanit, et samp nañ Sëñ Mouhamadoul Moustapha mu nekk xalifa. Lii mooy rapport bi nga xam ne kon tubaab bi ñoom ñoo ko bind. Xam nga bu dee ñun li ñu bind, su leen neexee ñu ne nanga, waaye xanaa nag lii mooy rapport bi nekk foofu. Am na beneen rapport boo xam ne it ba tey mi ngi fi, boo xam ne moom bureau gouverneur moo ko bind, moom it di wax di lañ ko jox, moom it di wax ne ah, malheureusement xëy na la ñu xalaatan yéene woon ko mooy sëriñ bi bu génnee àdduna ñu denc ko Touba, ñu denc ko Njaareem, ndax gis nañu ne bi mu ñëwee Njaareem.